Mu nekk coordonnateur départemental war a taxaw Macky.
Ñu ko bët, xoolal ñu ko, jàppaleel ñu ko, ndax kii kat bu réussir rek ñu réussir, ndax mu mën a eggale naal yi nga xamante ne si ne moom la fi naal. Bi ma paree ci loolu, ma di la yóbbante di nuyu président de la République, di la yóbbante ci ministre élevage, ndaxte Olof Njaay def ne képp ku la defal lu baax boo ko
Moom xam na ma xam, waaye sëñ Maxtaar yaak sëriñ Xaadim ñoo ngi leen di sant bu baax a baax Mbàkke ci taxawaay bi ñoo ngi leen.
Mu nekk coordonnateur départemental war a taxaw Macky.
Ay jafe-jafe la Xalifa, li tax ñu la jataay bi dafa jafe mooy temps dafa amul, te tey dimanche la nga waroon a récupérer ak sa njaboot fa nga dëkk, mais nga bàyyi lépp ngir jëmm ji. Mais lu mu ñu jëlee ñun moo tax ñu taxaw mën a présenté wu ci jeunesse su Daaru Muxti, ci jeunesse bi nga xamante ne ñoo ànd ci mouvement Taxawu Askan Wi, comme li xulaas wax. Xalifa kii boo ko jàppee du ma ko tagg nag, parce que am na ñu ko war a tagg, am na fu mu bokk, waaye danoo nekk ay xale doon ay jeunes, mun a ñëw fu ngeen nekk ci Dakar. Ma ne ko man de Almadi laa nekk. Mu ne ma dama leen a bëgg a seet si. Ma ne ko d'accord, mu jox ma ab liste bi ma jox pour ma woo ñooñu, ndekete ñëpp Omar moo leen wutal liggéey. Ñu nekk fii te Omar du ministre, du député, du dara, garage rek la yor, ñu koy indil ay marché, muy gagné ay marché di indi Daaru. Bi ma joxee liste bi pour man ñu jóge Kébémer la ak Daaru, ma woote téléphone ku ma ne alu foo nekk, mu ne ma maa ngi Auchan bi nekk Almadi, kii ne ma maa ngi King Fahd, kii ne ma maa ngi comment dirais hôtel Yaas. Xam nga yooyu noonu wax dëgg Yàlla ay kilifa ñoo fa waroon di dugal ay nit, waaye koo xamante ne relation rek moo tax muy dugal nit fu muy liggéey. Kon ku ko joxoon poste ministère wala nga jox ko poste leneen war na laa mën a dugal fu nekk. Ñi fi nekk nag li dugal leen ci dëkk bii ñun dañ koy tudd ndax dañoo judd ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi. Li tax ñu koy tudd mooy ku ñu jël ngay liggéey ci dëkk bi, sa benn diplôme lañ xam ci ñi nga xam ne ñooy jële muy permis de conduire. Jigéen ñi sax a ngi dawal. Ak lakk amoon bu fekkee ay xale yu sport amuñu pour ñu fay ko dana yeex. Omar bi ñu ko waxee du député du dara, ñu ne ko xale yi de dañoo soxla ay moyens de football, 11 équipes, moyen dafa xaw a cher, dina jar ay 30 et quelques mille. Am 16, Omar jël 16 moyens ASC bu ci nekk mu woo sa président nga taxaw mu jox la sa moyen ak sa football ak sa ballon de football. Liste yii ba mu xewee ñun ñëpp ñu toog di réunion, mag ñi nañ toog nañ ay kilifa ngi fi. Omar li mu njëkk a wax mooy man lu may def dama ciy jiital ay xale. Suñu liste xale moo ca nekkoon muy Amsatou Mbaye. Kon lépp lu muy def rek xale yi ñëw ciy jiitu. Ñu ngi lay ñaan te di la dalal te di la wax ne dëkk bi sa dëkk la, di la wax Omar Lo mii donc daal lañ am. Man mii di wax ak yow nii politique moom peut-être mën naa am na nu ma ko doon defee, waaye nii ma koy defee ak système bi dañoo bokkul, parce que dañoo toog ak ay kilifa yoo xam ne li ñu njëkk a laaj mooy permis de conduire. Ma ne ko man du mu chauffeur, amaan naa beneen métier. Fii nag boo xoolee Jakarta man a ngi fi ñoo xamante ne tey toute la journée journée nii la dañoo liggéey, kii moo leen ko ji. Borom saret yi ñi ngi fi, borom saret yi ñi ngi fi, waaw ñii ñëpp ak taximaan yi ñi ngi fi. Kon daal dañ laa bëgg wax ne la Daaru Muxti daal moo fi dajee, di la wax nag di la ñaan lii ñu lay ñaan ñoo la koy ñaan te Yàlla tax. Suñu image bii ak Omar Lo bu fekkee lu leen jigle yéen ñaar lu jig lu liggéeyee réew mi, ñu ngi la koy ñaan lillahi wa rasul, parce que dañoo dégg kat ñu ne xalifa ja bi timis jotee ñu noot dafa dem wàcc. Omar ay réalisation yi jiitu ay jàkk lay doon ak juma, te nag wax dëgg Yàlla jàkk juma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan mbooloo mi fi daje ñëpp, Yàlla na Yàlla def yërmande ci ñoom ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii man de musuma ko def, waaye nde lu tax ma def ko itam mooy di Omar Lo ak Modou Baak mi nga xam ne Yàlla de ko baaxal, ñoonu won nu gis xol won nga gis nag il faut war nga ko wax. Ci 800 000 mu paanaat Omar Lo ñëw jël ko defu nu ci benn dërëm, defalal nu ko 10 village yi nga xam ne ci la ñuy naan moo ko defar. Yàlla moo tax ma de ko wax. Ba mu defaree machine bi mu egg indi ko, 200 litres la ci boole gasoil, mu ne ngeen tàmbalee ko ndax amatu leen dara. Nuy naan ci 200 000 yooyu ba ñu jeex, mu wax ma téléphone, mu ne ma xam naa ne jeexal ngeen, danaa leen dolli 200 000. Moom mi moo ko def. Mu ne ma Saliou, saa su seen gasoil jeexee wax ma. Mu def ko ba mot ñetti yoon. Ma ne ko dootuma la woo, am nanu li nu tàmbalee. Kon noo ngi sant Yàlla, di ko sant, di leen seere ne nit ku baax la, ku ànd ak moom ku baax la, ku baax la. Yàlla na ko Yàlla dimbali, li mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla jox, te président na ko jàppale. Ku baax la, ku baax la. Mënuma wax. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, tàccu leen ko baax a baax.
Maa ngi nuyu Sëriñ Bass Anta Niang Mbacké, xalifa général borom daaru. Maa ngi nuyu sëñ Xaadim Mbacké mi toog ci sama wet, di nuyu sëñ Maxtaar moom sëñ ko sa gànnaar, di nuyu sëñ Kara Mbacké Bari. Ñuy ñoo xam ne ni dañoo ànd ak man, bàyyi seen cëru Mbàkke Mbàkke ak seen cër yëpp, wàcce seen bopp ànd ak man. Kon bu ma toogee fii tey, war naa leen njëkk a sant. Di nuyu Xalifa Jami toog, coordonnateur APR département Kébémer. Xalifa mi maa ko wutal sama bopp, maa ko tànnal sama bopp, maa ko def sama buntu ci président Macky Sall, maa ko def wàccukaayam tey fii ci Darou Mousty, man Omar Lo. Loolu ma leen wax ci xalifa, lu ma gëm la, lu ma xool la, lu ma settantal la. Doo la jël décision boobu. Te li ma koy xamal mooy à partir d'aujourd'hui, ci élection législative yi ñu jëm, man Omar Lo dinaa ci jàppale son excellence président Macky Sall sans condition. Fab suma mbir yépp ak suma lépp jébal ko Xalifa ja, te ko ci loxam, topp ci gannaawam di ko déglu. Dañ ma yarul ci naa dem Yewwi Askan wa di njaay xolañ Macky Sall pour mu jël si ma. Kenn dama yarul ci lool, kenn dama yarul ci defal ma lii ma door a ànd ak yow, parce que yéen ñi ànd ak man waxu leen ma loolu. Dama ànd ak président Macky Sall parce que samay jëf moo ànd ak président Macky Sall. Boo defee ndox, def courant, def école, loolu président Macky Sall la war. Kon moom laa ko defal, sama jëf moo njëkk ànd ak président Macky Sall. Ma àndaat ak moom parce que ñii ma féete càmmoñ ñooy 11 dëkk yi nga xam ne nii dañoo am bureau de vote dëkk ci Darou Mousty. Darou Mousty boot leen. Bëgguma lim di juum. Dëkk àll yooyu, xam naa seen problème mu ndox, xam naa seen problème mu courant, xam naa seen problème mu njàng, xam naa seen problème mu wër gi yaram, xam naa seen problème ci ay machine wal. Ca ñooñu lii seen problème, président Macky Sall moo ko yore. Seeni problème jaral na ma ànd ak président Macky Sall pour régler leen seeni problème. Ñii ma féete ci sama loxo ndeyjoor, man Oumar Lo yemuma Darou Mousty rek. Man Oumar Lo maa nga Touba Mérina, ñu jóge Touba Mérina di sumay responsable politique, ñi ngi ma teewal fii. Maa nga Sam Yabal, nit yu ma fa nekkal ñi ngi teew fii. Maa nga Touba Mérina, maa nga Mbadiane, maa nga Darou Manaan, maa ngi Mbàcc Kajoor. Àll jenn me jël kàddu firndeel na ko, Pa Salif ka bu di ko xooyooy firndeel na ko. Kon ñooñu seeni situation xam naa ko. Looloo ma yóbbuwoon xooyooy ba ma yab fa sama loxo. Touba Mérina seen benn ambulance ma nga sama garage pour ma defaral leen ko. Seen problème yooyu dafa am lu bari loo xam ne nii dafa nekk ci loxoy président Macky Sall. May dox doxin woo xam ne nii la ma leen yéene, la ma leen bëgg a defal nekk ci ay loxaam. Ñii jàkkaarloog man di waa Daaru Musti, di jigéen yi Daaru Musti, di góor yi Daaru Musti, di ndaw yi Daaru Musti, ma am yéene ci yéen. Ca li ma yéene ci yéen, ci président de la République du Sénégal, le président Macky Sall, ci la nekk. Ma fas yéene ànd ak moom Am yaakaar ci moom ne yaakaar ji ma amal pour waa Darou Mousty am ko ci président Macky Sall, bu ma dimbalee ma dimbale leen. Am yaakaar ci ne jàpp naa ne war naa bëgg ku baax, war naa bëgg ku jege askanam, war naa bëgg ku am yéene ci askanam, war naa bëgg kuy jàppale askanam. Yaakaar jooju laa am ci moom ne bu déggee samay jëf dana ma teg loxo ci, bu ma tegee loxo mu dimbali waa Darou Mousty. Yaakaar ji waa Darou Mousty am ci man ngir samay jëf, rus naa di leen yóbbu feneen foo xam ne nii dama leen di xaarloo wala ma leen di dundloo yaakaar. Ci xalifa mi toog doy na ma, doyloo naa ko. Ca ab jullit aussi day am ngëm ni li Yàlla bind ci sa jëb yi kenn mënul tee nga am ko. Danaa rafetal sama ànd ak moom, danaa rafet njort sama ànd ak moom, te di leen xamal ne maa ngi la yóbbante ci président Macky Sall. Boo demee nga ne ko Omar Lo nee na boo waxtaanee ak moom dina la jëlal carte APR Darou Mousty, taxawal la, yokkal la doole APR ba APR ab allié dootu ko jiite Darou Mousty. Maa la ko wax, boo nee président Macky Sall Omar Lo nee na bu ngeen waxtaanee dana jël carte APR. Ci Omar Lo nee na bu jëlee carte APR Darou Mousty, APR dootu topp ci gannaaw benn allié. Danaa ko taxawal Darou Mousty, danaa ko taxawal arrondissement Darou Mousty, dinaa ko taxawal ba Touba. Yaakaar jooju ma am ci président nag, teg naa ko ci say loxo xalifa, maa ngi lay déglu. Waa Darou Mousty aussi yaakaar ji ñu am ci man, ca ma xam ne man mënumaa yóbbu sama bopp fa ma yaakaar ne mën naa fa jële teranga, looloo tax ma jëli xalifa mii, am yaakaar ci moom, fab samay mbir teg ko ci loxam, parce que waa Darou Mousty bu ñu meloon ni ñu waroon a mel, du ma jëli ab jàmbur. Maa ngi def lu baax Darou Mousty, ñu dëkk Darou Mousty, ñu jege Macky Sall di ma yàqal guddi ak bëccëg. Defe ne ñoo moom Macky Sall, wala Omar Lo warul jege Macky Sall. Dame Gaye, yal nañ investir au niveau départemental. Man Omar Lo, avant muy ñëw Darou Mousty, l'analyse politique bi waa Darou Mousty def, fu ma dem mooy balancer le score du département. Ku gagné Darou Mousty, gagné département Kébémer. Situation politique bi nekk Darou Mousty, bu ma demoon Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi gagné Darou Mousty. Bu ma ñëwee mouvance présidentielle, mouvance présidentielle gagné élection Darou Mousty. Mais il me faut des moyens pour travailler. Man askan wi dañ maa yaakaar, am yaakaar ci man, may doxee ay jëf. Man duma nit ku mën a doxee ak ay loxoy neen wala nit ñi di may topp ca yoruma dara, parce que du sama façon, du sama nature. Su ma wax du gudd, maa ngi sant waa Darou Mousty fi teew yépp, ca di leen xamal ne bu may politique pour faj seeni soxla dong moo tax, bu may politique pour am ci doole dimbali leen dong moo tax. Doole jooju nag ci Macky Sall laa ko yaakaaree, mais damay wax waa Darou Mousty yépp ñu dégg ko, ci Khalifa Dia laa ko teg ci ay loxam. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.
Tàccu leen ko waay, jërëjëf. Suñu nijaay Xalifa nee na mi ngi nuyu ñépp. Nee na di ci jiital kilifa diine yi ak imaam yi ak responsable yi. Nee na di nuyu waa jataay bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Nee na di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sëñ Omar Lo mi, mu àggale ko ci ñépp. Nee na présenté nañu dey délégation bi mu àndal. Nee na maire yi mu àndal yépp, responsable yi mu àndal, ak suñu candidat député Baye Dame Gaye. Lépp li ko waral, dañoo xam Omar mii, xam ñëw Omar bi li muy tekki ci biir APR. Nee na tubaab nee na li nit di def moo gën a mën a wax aw làmmiñam. Nee na Omar lii mu wone jarul wax ju bari. Ñun dey yàgg nañ ci politique. Waaye qualité mbooloo mii mu gis mooy waxal boppam. Waaye Omar nag Yéen day yaag Omar war ngeen a mën a ànd de. Ndax ndox ak ndox, diw ak diw ñoo mën a ànd. Waaye boo jëlee ndox def ci bouteille, sotti ci dawlin, boo yëngalee ba mu fuur, nga defe ni ànd nanu, teg ko tuuti, xam ni mënuñoo ànd. La ilaha illallah. Ndax Omar Lo mii lii muy def ba mu politikul, moom day loolu la doon def, mooy luy suqali askan wi, lu am njariñ ci askan wi. Fa mu dëkk itam, moom Omar day nii mu def la xalifa mi di def. Xaarul état, lu ko Yàlla may mu bokk ak ña fa nekk. Nee na tey jii meereem bee xale bu ndaw la ko jox. Waaye la mu defoon ba tey jii, bu sañoon dana def ñettam, ndax politique taxul woon muy def. Waaye Omar mii li muy def itam jikko la, du politique. Waaye moom tey day xalifa kontaan na. Seen ànd bii, yal na ko Yàlla barkeel. Li nu ci yaakaar ak li mu la ci yéene, yal na lu ci Yàlla may lu ëpp suñu xalaat. Nee na Yàlla rek mooy maye. Xam nga politique yombul. Waaye du politique sax, àddina moo yombul. Waaye moom xëy na ñu bari xañ na duñu ko comprendre. Waaye moom de da leen di comprendre. Politique ak àdduna yépp ñoo yem. Du mérite toujours moom la ñuy récompenser. Da ngay gis ku ñëw tey, bu subaa mu am lépp. Ku sonn ay at du am dara. Loolu Yàlla ra. Moom mii day di xalifa ci politique bi, gis na ñu bari li ñu ci am amul fukkeelam. Waaye moom lii mu ci sonn ñooñu sonninu ko ci. Moom li mu ci dépensé ñooñu dépensé wuñ ko ci. Waaye am na xel moo xam ni daa jàpp ni ñooñu loolu seen wërsëg la. Yàlla leen ko cërale. Yàlla leen di cëral nit ñi. Waaye loolu ku ko xamul da ngay sonn. Kon nag ñun ay jullit lañ. Dañuy sabablu rek. Omar mi Yàlla xam na ni yéene naa ko de. Waaye Yàllaa koy jox de. La Yàlla bind, mën na koo jaarale ci loxoom, mën na koo jaarale ci beneen loxo. Li am solo daal mooy nit ki day yéene lu baax rek, waaye Yàllaay def.
Suñu candidat bi ñu wax.
Suñu candidat bi ñu wax di Baye Dame Gueye, moom la ñu tànn. Macky Sall moo ñu ko tànnal. Bu tànnoon sëñ Jili Mbàkke, mu campagnal ko.
Ku mu tànnoon keneen itam.
Comme tànnoon keneen itam, mu campagnal ko.
Dafa am loo xam ni.
Dafa am loo xam ni.
Xëy na xale amagul expérience pour xam ko.
Xëy na xale amagul expérience pour xam ko.
Moo tax xale il faut mu am kilifa.
Moo tax xale il faut mu am kilifa.
Ak lu mu mënti dugg.
Ak lu mën di dugg.
Mu naan ko defal.
Mu naan ko defal. Bàyyil.
Ku ko amul rek da ngay daanu.
Ku ko amul rek da ngay daanu.
Ku ko amul da ngay daanu.
Ku ko amul da ngay daanu.
Ndaxte.
Ndaxte.
Politique.
Politique.
Yombul.
Yombul.
Ndax danga ciy sonn.
Ndax da nga ciy sonn.
Keneen sonn ci.
Keneen sonn ci.
Nga bëgg.
Nga bëgg.
Ñu jox keneen.
Ñu jox keneen.
Te kooku xëy na gënu laa mérite.
Te kooka nag xëy na gënu laa méritant. Waaye cëram la. Waaye loolu il faut nit ñi xam ko.
Beneen bi itam mooy.
Beneen bi ci des mooy.
Li tax nit war a am kilifa.
Li tax nit war a am kilifa.
Man Khalifa Dia.
Moom Khalifa Dia.
Macky Sall.
Macky Sall.
Am na lu ma mënal.
Am na lu mu ko mënal.
Mën na maa nommer.
Mën na koo nommer.
Mën na maa may xaalisam bu ko neexee.
Mën na koo may xaalisam bu ko neexee.
Waaye man mënu ma koo nommer.
Waaye moom mii Khalifa munta nommer Macky Sall.
Lan laa ko mënal?
Lan la ko mënal?
Su bëggee la mu bëgg ma jaar fa.
Su bëggee la mu bëgg rek mu jaar fa.
Bu ne weex na ma ni
Nee na bu président nee weex na ma ni tàll, bu nee ñuul na ma ni kuk. Loolu la ñuy àndee kilifa.
Xale buy jaar feneen.
Xale buy jaar feneen. Xamoo yëf yi nu muy doxe.
Kilifa mënul ànd ak xale ba décision ñëw.
Kilifa mënta ànd ak xale ba décision ñëw.
Mu ni fii laa bëgg.
Mu ni fii laa bëgg.
Xale ni ko fii laa bëgg.
Xale ni ko fii laa bëgg.
Ba pare bëgg mu kontaan ci moom.
Ba pare bëgg mu kontaan ci moom. Loolu mënta am.
Xale itam li mën a may kilifa.
Xale itam li mën a may kilifa.
Mooy déggal ko.
Mooy déggal ko. Respecté ko.
Échange bi loolu la de.
Échange bi loolu la de.
Xale day déggal kilifa.
Xale day déggal kilifa.
Respecté kilifa.
Respecté kilifa.
Kilifa may ko xaalis.
Kilifa may ko xaalis.
May ko poste.
May ko poste. Loolu la.
Waaye boo ko déglu, respecté wu la.
Waaye boo ko déggalu, respecté wu la.
Respecté woo ko.
Respecté woo ko.
Tax mu lay may xaalis wala poste?
Lu tax mu lay may xaalis wala poste? Du la ko may.
Ba pare yëf yi dafa am nu muy doxee.
Waaye nag yëf yi daa am nu muy doxe.
Lu nekk day am imam.
Lu ne day am imaam.
Wax ji lu mu bari bari bari.
Wax ji lu mu bari bari bari.
Bis bu ñuy décider.
Bis bu ñuy décider.
Am na ñu koy décider.
Am na ñu koy décider.
Te am na ñuy wax ñoo xam ni.
Te am na ñuy wax ñoo xam ni fañ koy décider duñ ko fekk. Kon ràññee daa baax ci nit.
Ràññee dafa baax.
Ràññee dafa baax ci nit.
Man de Macky Sall lay politique.
Moom day Macky Sall lay politigal.
Su ma wéetee ak moom de.
Su wéetee ak moom.
Su ma laajee sama xalaat.
Su ko laajee xalaatam.
Mën naa ni ko defe naa lii moo gën.
Dana ni ko defe naa lii moo gën.
Waaye moom bu tànnee ba pare.
Waaye bu tànnee ba pare.
Lam tànn moo gën ci moom.
Waaye la mu tànn day moo gën ci moom.
Ñi nekk fii yëpp.
Ñi nekk fii yëpp.
Ku mu ci tànnoon.
Kum ci tànnoon.
Maay jiitu campagne.
Mooy jiitu campagne la.
Tànn ba nag mën na maa bañ a neex.
Tànn ba nag mën na koo bañ a neex.
Man na fekk du ma gënal.
Waaye nag fekk moom bëgg na la.
Fekk du ma gënal.
Fekk moom du ko gënal.
Waaye kilifa booy ànd ak moom.
Waaye kilifa booy ànd ak moom.
Boo mënul jaar fa mu bëgg.
Boo mënul jaar fa mu bëgg.
Ah, waaye loo bëgg ci moom?
Waaye loo bëgg ci moom? Xamu ko.
Umar.
Umar.
Loolu dama la koy wax.
Loolu dala koy wax.
Li nga ñëw ne damay ànd ak Macky Sall sans condition.
Nee na Omar li mu ñëw ni day ànd ak Macky Sall sans condition.
Loolu la ñuy ànd ak kilifa.
Noonu la ñuy ànde ak kilifa.
Boo ko mënul.
Boo ko mënul.
Ah, man de gis naa ñu sonn ba pare.
Waaye moom de gis nañu sonn ba pare.
Ci politique sonn sonn lu yàgg.
Sonn ci politique lu yàgg.
Te amuñu dara.
Te amuñu dara.
Fekk faute ñoo ko def.
Fekk faute ñoo ko def.
Te xamuñu ko.
Te xamuñu ko.
Beneen bi tam mooy.
Beneen bi tam mooy.
Damay dégg ñu naan département bi am na problème.
Day dégg ñu naan département bi am na problème.
Mais département Kébémer mooy département Sénégal bi gën a ñàkk problème.
Mais département Kébémer mooy département bi gën a ñàkk problème ci Sénégal.
Waa Darou Mousty, bu ñu fàtte ne 19 communes moo nekk ci département.
Waa Darou Mousty, buñ fàtte ni 19 communes moo nekk ci département bi.
Bu ñu nee commune Darou Mousty am na problème, mën naa ko gëm.
Nee na bu ne commune Darou Mousty am na problème, mën na koo gëm.
Waaye ñun département bu ñu wutal problème.
Waaye ñun département bi bu nu wutal problème.
Bërki démb lañ def suñu association des maires.
Bërki démb lañu def suñu association des maires.
19 maires yi.
19 maires yi.
Mukallaf lañu.
Ay mukallaf lañu.
Ndax buñ ku fexe ba jiite fi nga nekk.
Ku fexe ba jiite fi nga nekk.
Ku la teg dof, yow yaa dof.
Ku la teg dof, yow yaa dof.
Ku ne xamuloo dara, kooku moo xamul dara.
Ku ni xamuloo dara, kooku moo xamul dara.
Def nañ suñu bureau maire.
Def nañ suñu bureau maire.
De manière consensuelle.
De manière consensuelle.
C'est-à-dire waxtaan ba d'accord, kenn wotewul, kenn deful dara, ñu ni lii mooy suñu bureau, ñu d'accord.
Nee na.
Ñu waxtaan ba d'accord.
Ñu waxtaan ba d'accord.
Kenn wotewu ko.
Kenn wotewu ko.
Ma proposé bureau.
Mu proposé bureau.
Ñëpp d'accord.
Ñëpp d'accord.
Foofu ana problème ba?
Foofu ana problème ba?
Ñun amuñu problème de.
Ñun amuñu problème de.
Kébémer nag toujours dañuy nekk ci télé yi, xale yi.
Kébémer nag toujours dañuy nekk ci télé yi, ñoom xale yi.
Di wax.
Di wax.
Waaye électorat bi.
Waaye électorat bi.
Kilifa yee ko yor.
Kilifa yee ko yor.
Omar Lo ñoom ñii.
Omar Lo ñoom ñii.
Modou Diagne Fada ñoom ñii.
Modou Diagne ñoom Fada ñoom ñii.
Ñoom Thierno Lo.
Ñoom Thierno Lo.
Ibrahima Sall.
Ibrahima Sall.
Sëñ Djili.
Sëñ Djili.
Ñoo war a yor électorat bi.
Ñoo war a yor électoral bi.
Électorat Macky Sall la bëgg a wax.
Électoral nu Macky Sall la bëgg a wax. Waaw.
Kon kuy àndal.
Kon ku ñu àndal.
War ngaa gañe.
War ngaa gañe.
Mairie boo dem itam.
Mairie boo dem itam.
Électorat bi maire baa ko yor.
Électoral ba mairie baa ko yor.
Maire ba moo ko yor.
Maire baa ko yor.
Ku ñu àndal nga gañe.
Ku nu àndal nga gañe.
Ku ñu àndalul doo gañe.
Ku nu àndal doo gañe.
Élection locale yii.
Élection locale yii.
Parce que man maa ngi ciy bëgg a yàgg.
Moom day mi ngi ciy bëgg a yàgg.
Ndax bu élection ñëwee.
Ndax ba élection ñëwee.
Am na ñoo xam dañ ñëw di la tiital.
Am na ñoo xam ne day ñëw di la tiital.
Naan yee tey ji moom.
Waaye naan yee tey jii moom.
Dina metti.
Dana metti.
Parce que dañuy dund.
Parce que ci luy dund.
Waaye man mag la.
Waaye moom day mag la.
Boo ñëwee man la gis nga élection
Moom la naan lay élection yi daal mënuñu ko bañ a gañe.
Législative ñu jëm nag.
Législative yi ñu jëm nag moo rawati.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Mbooloo mi, nañu teewlu suñu gan gi ba bu ñu fi jógee, kenn ku ne boo demee nga li nga fi jële nga mën koo yóbbaale ña ñëwul woon, nga mën leen koo nettali ba nu jariñ, ba ñu jariñ ko. Kon nag ndax ñëpp ànd nañu, ñëpp ànd nañu.
Kon ku ma ne département Kébémer am na problème.
Kon nag ku ni ko département Kébémer am na problème, danaan la yow mi am problème. Waaye ñoom amuñu problème de. Foog mu leer nañ, amuñu problème.
Macky Sall li mu am département Kébémer.
Macky Sall li ma amee département Kébémer.
Li mu am ci département Kébémer.
Li ma am ci département Kébémer.
Bu ko amoon ci département Sénégal yëpp.
Bu ko amoon ci département Sénégal yëpp, mën naa tëddi nelaw.
Loolu daal la amoon lu ma ciy wax.
Loolu daal la amoon lu mu ciy wax.
Di soññi rek.
Nee na di soññ rek.
Ne leen ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg.
Ni leen ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg.
Mooy Macky Sall am ndam.
Mooy Macky Sall am ndam.
Te mooy sunu ndam.
Te mooy suñu ndam.
Li ñu wax nag dëgg la.
Lii ñu wax nag dëgg la.
Man mii leen jiite.
Moom mi leen jiite.
Su ma sañoon.
Bu leen sañoon.
Macky Sall gën a geesu département Kébémer.
Macky Sall gën a geesu département Kébémer.
Gën a geesu jeunesse su Kébémer.
Gën a geesu jeunesse su Kébémer.
Gën a geesu population Kébémer.
Gën a geesu population Kébémer.
Waaye xam nga loolu lu koy maye?
Waaye xam nga loolu lu koy maye?
Ñun ñëpp ñu àndandoo.
Ñun ñëpp ñu àndandoo.
Di yëkkateendoo.
Di yëkkateendoo.
Di dóorandoo.
Di dóorandoo.
Xam ni fii.
Mu xam ni fii.
Jàmm fi nekk.
Jàmm fi ne.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Luñ bëgg day yomb.
Luñ bëgg day yomb.
Waaye bu kenn dee gas.
Waaye bu kenn dee gas. Ñett di suul.
A wax jey bari waaye pax du am.
Wax jey bari rek waaye pax du am. Ma ngi nuyu ñëpp, wasalaam. Ñu may monsieur le maire Omar Lo tuuti daam lu.
Daam ku ma fàtte woon sant, muy Ablaye Ba. Ana Ablaye? Ablaye kaay. Ndax ñu bari dinañ laajte kan moo ma boole Khalifa Dia. Maanaam borom jëmm ji taxaw ngeen gis nii, ñu koy wooye Ablaye Ba, moo ma yóbbu kër Khalifa, moo ma boole Khalifa, moo ma wax li tax man ak Khalifa, moo wax Khalifa li tax man ak Khalifa. Du beneen nit nag, dama ko fàtte woon, waaye kii moo dox sama diggante ak Khalifa. Ma xamal ko waa Darou Mousty, parce que dañ jafe ne ku nekk moo ko dox, waaye jëmm ji moo ko dox. Man nit valeur laa koy jàppee, jàppee ma ko ci ay milliards, jàppee ma ko ci dara. Ablaye mii ngor laa ko jàppee.
Waaw, may itam.